Buñ la sonal, paa yi ñëw di la nax naan jàngal ko kaamil ak xaalis la ñu wut ci yow rek. Amul tuyaaba. Jàng kaamil amul tuyaaba ci néew. Man maa ko wax, amul tuyaaba. Ku ma indil dalil nag bu jubee ma nangu. Nee ma yonent bi def na ko, wala saxaaba yi def na ko, wala yonent bi jàngale na ko, wala saxaaba yi jàng. Yonent bi dee na, deele na, ndax saxaaba yi toog nañ tas kaamil, ku nekk di jàng kaamil boo xam da ngay tas, kii jàng jaar fii, kii jaar fii, yu caaxaan yooyu nañ ko bàyyi. Dëgg di dañuy dund dëgg te du ko waxante.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen waa majmu'a wa a'iddu lahum ma stata'tum min quwwa, a'iddu lahum ma stata'tum min quwwa. Ñoo ngi ubbi tey buntu waxtaan min jadidin ci lu aju ci ñaan yi ñuy ñaanal way dawlu yi di jullit. Ndax ñaan yooyee jàng alquran ba mu jeex mën na caa bokk wala mënu caa bokk? Ndax suñ dee ñaanal ab jullit bu faatu, ndax mënees naa wàccee kaamil bi? Ak bés ko dee wàccee, ndax kenn rek moo war a toog jàng ko, am mbooloo war nañ koo mën a séddoo? Loolu lañ bëgg a waxtaanee ak yéen. Ñaanal ku faatu moom mu ne su ko dàq, farata la, doonte lee dafa nekk fardu kifaaya. Ida qaama bihi l baadu saqata an il baqin. Farata la joo xam bu ko ñennat defee mu wàcc ña ca des. Sang ab néew ak sàng ko ak jullee ko farata la ju Yàlla teg ci kaw jullit ñi, waaye bu ko ñenn defee mu wàcc ña ca des. Bu ñëpp àndoon ba ko, ñëpp ànd am bàkkaar. Te nag ci biir yooyu nekk ay farata ci suñ kaw, li ñuy wax jullee, jullee gi mooy ñaanal gi. Te ñaan goog yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko daan jiite di ko def. Mu nekk ak julli goo xam ni ñeenti kàbbar lay am. Kàbbar bu ne boo ko defee ba pare nga teg ci ak ñaan ci gannaaw bi. Deesu ko noddal, deesu ko liqaamal, amul rukkoo, amul sujjóot. Ay takbiraat la yu di ñeent. Ci biir takbiraat yooyu nag, diggante takbir bu ne ak moroom ma des fay ñaan. Ci biir ñaan yooyu nag la cay jiitu mooy ñaanal ki dem. Allahuma in kaana muxsinan fa zid fi ixsaanihi wa in kaana musian fa tajaawaz an sayiatihi. Loolu yi des ko ciy def. Léeg-léeg sax nga dégg ñu naan ku munul ñaan gi na wax allahuma agfir lahu warhamhu. Kon ña ngi koy ñaanal. Te ci ñaan yooyu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi Yàlla yónni mu xam la Yàlla bëgg di ko def, daan na jiite ab néew bu koy jullee mu jàng fatihatal kitaabi, fatiha ba mu jeex. Fatiha nu mu demee ci alquran lu ci ama am solo lool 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 lool, mooy li munta ñàkk sax. Fi ne nii ku doon julli te jàngoo fatihatul kitaab, la salaata liman lam yaqra bi fatihatul kitaab. Am nay tolluwaay rek yoo koy mën a bañ a jànge, ni ki nga nekk maamum, ilimaan jiite la, waaye bu dul loolu soo ko jàngut sa julli du baax. Ku ber woon di julli yow kepp mënoo jàng Baqara rek doyoloo ko, waaye faaw nga jàng fatiha, te boobaa mën na laa doy, rawat na bu dee naafila. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon sax na ci sunna su wér ni jullee na néew tari ca fatiha. Sayyiduna Abdullah Ibn Abbas radiallahu anhu wa an sairi sahabati, gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite na julleeg néew, fatiha joojee da ko biral ba ñëpp di ko dégg. Ba mu sëlmalee mu ni dama bëgg ngeen xam ni fatiha ji sunna la ci. Kon xaat déjà gis nañ néew bu ñu tëral war ko jébbali boromam di ko ñaanal, jàng fa fatihatul kitab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko, ay saxaabaam def ko. Kon njàngum alquran mi pour ñun sax na foofu, ndaxte bu xasee nangu fatiha rek munta gàntu Baqara, munta gàntu Ali Imran, te du gàntu nisaa yi ba binal jinnat wan naas munta nekk.
Wahabi nag ñoom ñooy tere ku ñaanal ku faatu. Ñoom amuñu relation ak ñi faatu, duñ leen ñaanal, ndaxte da leen nee nañu wóoru leen ba xam yóbbaale na imaanam déet. Ku ñuy ñaanal dañ naan ndegam faatu waale nag gëm Yàlla, bi maanaam ku faatu ci ñoom ña ngay sikki sàkk mbaa du dem safara. Ah, li ñuy doxal nag moo tax seen xel dem ci safara. Li ñuy doxal moo tax ku dee dañ lay bëgg a daal di génn, dañuy génn ci yow, ndax dañuy jàpp ni kat yow safaraa gën a yey ci yow. Kon daanaka ñaanal amatul solo. Ku amul yaakaar nag du ñaan, ku am yaakaar bu ñaanalee kii mu nangu kookaay ñaan, waaye ka ñàkk yaakaar du ñaan. Am na benn xadis boo xam ni al imaamul Bayhaqi moo ko solo, mi ngi ci Shu'abul Iman, mu jóge ci Abdullah ibn Abbasin radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: mal mayitu fi lqabri illa kalgariqi almutagawwisi yantadiru daawatan talxaquhu min abin aw ummin aw axin aw sadiqin, fa ida laxiqathu kaana ahabu ilayhi min addunya wa ma fiha. Wa inna Allaha azza wa jalla la yudxilu ala ahli alquburi min ducaai ahli al ardi amthal aljibali, wa inna hadiyata al axyaai ila al amwaati al istigfaaru lahum. Lu mu wax mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji faatu ñu rob ko ci bàmmeelam, boo ko doon seet daal mën nga ko jox misaalum kuy lab di yuuxu di woo ku ko wallu ku ko xettali, nga xam ni deewagul waaye dee digganteem ak dee soreetut, ma ngay nuur ak xitti ka dugg ka génn di kalaw kalawee ka yuuxu bëgg ku ko xettali. Mu ni am néew noonu la mel ci biir bàmmeelam. Ay waa ji leen yërëm leen néew yi, wahabi yu ni yërëm leen néew yi jullit ñi. Yéen seeni néew mën ngeen leen a bañ a ñaanal, waaye bu leen dem di tere jullit ñi di yàq seen xel, di leen tereel ñaanal seeni néew. Yonent baa ngi nii sallallahu alayhi wa sallam nee na aji faatu moo kuy loog a lab, kuy tàmbali ab lab te yëggagut na muy soxlaa ko ko xettali, ki ñu rob noonu lay soxlaa ko ko xettali. Yantaziru ma ngay nekk daawatan ak ñaan, moom aji faatu yi ñu rob ma ngay nekk ak ñaan guñ koy ñaanal, talxaquhu gu ko dab si, min abin bàyyi ko ca baayam, aw ummin wala ndeyam, aw axin wala mbokkam, aw sadiqin wala xaritam. Aji dee ju ne ci biir armeelam ma ngay séenu baayam mbaa ndeyam mbaa mbokkam mbaa xaritam mu ko ñaanal. Te ñaan googi su ko ko ñaanalee bu dikkee moo koy gënal àdduna ak li ci biiram. Ngi wahabi attan koo xani rek. Omar Sarr bandi international bi attana taxaw fii dër mel ne ku lekki jonkan rek, mel ne ku lekki jonkan, nga xam ne ku ko jege woon mu màtt la, nga xam ni daanaka xaw naa saaga Yàlla ak yonent bi. Xoolal li yonent bi wax fii: aji dee ju ne boo bëggoon a xam xaalaam seet ko ci ku toll ci di waaj a lab, gisatul fu mu mën a jàpp, gisatul fu mu mën a jafandu, na muy soxlaa ku ko xettal, ku ko xettali, mu koy boole ci mu koy wut. Nee na aji faatu ci biir bàmmeelam noonu lay mel. Aji faatu ja ma ngay nekk ak ñaan bu ko bawoo ci baayam mbaa ci ndeyam mbaa ci mbokkam mbaa ci xaritam. Te ñaan googi su dikkee moo koy gënal àdduna ak li ci biiram. Te Yàlla dana indil ñi ci bàmmeel yi ay ñaan yu bàyyi ko ci ñuy dund ci kaw suuf, mu nekk ay xéewal yu rëy ba toll ne montagne yi. Te nag ki faatu lim mën a may kii dund mooy mu koy jéggalul Yàlla. Al imaamul Bayhaqi da moo ko solo, moo ñu ko nett ci Shu'abul Iman, jële ko ci suñu sang yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wahabi lànk, Omar Sall lànk, soxor lool, mel ne la ilaha illallah. Man de Omar Sall jaani ñanguur ji gën a bon tooke moo gën a lewet Omar Sall. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ñu beneen xadis boo xam ni imaam Ahmad nettali na ko, al imaamul Bayhaqi nettali na ko ba tey, al Tabaraani nettali na ko, an Nasaa'i nettali na ko, Abu Daawuda nettali na ko, ak ñeneen ñu baree baree bari ci nettalikati xadis yi. Mu nekk xadis bu wér. Mu ni moom yonent bi, saaru Yaasin mooy xolub alquran, kenn du ko jàng jublu ci am lu neex Yàlla Ak tamit am ci lu la jariñ tey ak ëllëg, lu dul ni Yàlla dana la jéggal. Saar wu barkel la, wu woom la, wu sool, wu am yaakaar. Dee leen ko jàngal seen wayu daw lii. Yonent bi wax loolu sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér. Omar Sall taxaw ci digg Sénégal, daanaka xaw naa saaga Yàlla ak yonent bi. Te mën naa laa limal 20 boroom xam-xam ak ñett, tudd seeni tur ngay dégg, kenn ku ne ma wax la lim wax ci wàllu jàngal ku faatu alquran. Ma tàmbaleel la ko ci Sayyidina Abdullah Ibnu Umar Ibnu Alxataab, te ab saxaaba la. Tegal la ci Amir Ibnu Shurahil, moom taabii la ci ñu toppoon saxaaba yi lañ. Tegal la ci al imam Ahmad Ibnu Hanbal, moom boroom mazhab la, nattangoo imam Malik la. Tegal la ci al Qurtubi, moom mufassir la bu mag a mag, bokk ci mazhab imam Malik. Al Kasani, boroom xam-xam bu mag. Ibnul Xatib, boroom xam-xam bu mag. Al-Sha'rani di ab suufi bu mag. Al imaamu Nawawi moo firi saxiixu Muslim, di boroom xam-xam bu mag. Ibnu Qudama al-Hambali di boroom xam-xamu fiq bu mag. Abdurrahman Ibnu Ibrahim al-Maqdisi di boroom xam-xam bu mag. Muhammad as-Sayyid at-Tijani di suufi bu mag. Muhammad as-Sayyid Muhammad an-Nazili di ab suufi moom it bu mag, bu mag a mag. Amagul naa foofu 12. Fukkeel beeg ñett mooy Ibnu Taymiya mi ngeen xam. Fukkeel beeg ñeent Ibnul Qayyim di taalibe Ibnu Taymiya bi sës ci moom. 15 Ibnu Kathir, borom tafsir bi, bokk ci taalibe Ibnu Taymiya yi. 16 Muhammad Ibnul Fayd al Ansari, bokk ci wahabi yu ràññiku yi. Muhammad Ibnu Abdul Wahab far moom moo fond mag yoonu wahabi. Sayid Sabiq, borom xam-xam bu mag ba dëkkoon Égypte. Muhammad Bakr Ismail, moom it di nattangoo Sayid Qutb, dëkk Égypte. Al imaamu Shafii di nattangoo imam Malik, borom madhab la. Abu Bakr Jabir al Jazairi, bu yàggul lay doog a faatu, ab wahabi bu mag. Al imam as-Subuki, te mooy Abdul Wahab Ibnu Ali Ibnu Abdul Kafi, di borom xam-xam bu ràññiku. Ak al imaamu Shawkaani di borom xam-xam bu mag, rahmatullahi alayhim jamian. Ñoom ñii ñëpp génn nañu àdduna, ñii bu yàgg ndax am na ci ay ab saxaaba, ñii bu yàggul ndaxte Muhammad Bakr Ismail ak Aboubacar Jabir al Jazairi ñoom biñ faatu yàggul. Te ñu wuute lañ ci wàllu mashrab, ci wàllu yoonu jaaru, yoonu suluk. Ñenn ñi di ay wahabi yu set wecc, Muhammad ibn Abdul Wahab ma nga ca biir. Ñenn ñi di ay suufi yu mag a mag a mag a mag, nuñ koy waxeeti, an-Nawawi suufi la bu mag, bu mag a mag a mag. Ibnu Taymiya suufi la, Ibnul Qayyim suufi la, Ash-Sha'rani suufi la, ba mu yegg. Ñooñu ñëpp bokk nañ juboo ci jàngal ku faatu alquran. Fa su ma yéenee tudd seeni tur kese, lu dul ma leeral la kenn ku ne lan la wax ak fan la ko waxee. Mu ngoog léegi 20 boroom xam, 20 boroom xam-xama ngoog ak ñett. Duma li ne nag, duma la ne nag ñoom ñoo wax nangam rek te néew la fii leen ko waxe. Te ka ma njëkke woon ci bi may lim te mooy Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma, moom laa njëkkee wax la li ma wax ci moom fan la ne, ba boo ko bëggoon a wóorliku nga mën caa dem. Abdullah ibn Umar moom moo santaane woon ni moom bu ñu ko robee, xanaa kon faatu na, na am ku toog ca boppam jàng fa fatihatul kitaab. Bu ko defee bu noppee moom wala keneen dem ca ay tànkam jàng fa mujj Baqara. Muy benn. Loolu yi boo bëggee xam fu mu nekk, bul ni rek sama mbokkum suufi moo ko wax daal di koy gëm. Bul ni it ab wahabi nga du ma gëmal suufi, déedéet, bul def noonu. Demal ci at tadkiratu bi nga xam ne al imaamul Qurtubi moo ko bind, nga dem ca juz bu njëkk ba xool page numéro 84.
Mbaa nga dem ci beneen téere bu ñuy wax Alfawzu wa Najaatu fi lhijrati ila Allah, Muhammad as-Sayyidu Tijjaani moo ko bind, nga dem ci page numéro 122, da nga te fekk lii ma la wax: man axaalaka faqad araxaka. Ku la ne lii ma la nett li mu ngi ci téere sàngam te nga di jàngkat, kooko noppal na la, da nga daal di am téere boobee mbaa nga bokk nga xam ko. Bu ma la waxalee tamit ash-Sha'bi, te mooy taabii boobu nga xam ne nee na moom gisante naa 500 ci saxaaba yi juddu ci jamono Seydina Umar ibn Xattaab, moom moo wax mu ni waa Lansaar bu kenn masaana faatu ci ñoom ba ñu rob ko, dañuy dem ak dikk ca armeel ba di ko jàngal alquran. Te loolu Ibnu Qayyim al Jawziya moo ko nettali ci téere boobu tudd ar Ruux. Jëlal Ruux, téere bu yem la, page numéro 12 da nga ko ca fekk. Muy ñaar. Ñetteel ba, li ma la wax ci imam Ahmad borom madhab bi, moom dani, moom imam Ahmad dani su ngeen duggee ci ay armeel na ngeen jàng fatihatul kitaab, na ngeen ca teg qul huwallahu ahad, na ngeen ca teg falaqeeg naasi, te yéene tuyaaba ja ña nekk ca armeel ya te xam ne dañ ca jot. Bul ni rek sama mbokkum suufi wax na daal di gëm noonu rek gëmmu gëm. Bul ni it man wahaabi laa du ma gëmalu suufi yu daal di gëm mu weddi, déedéet. Da ngay dem ci at tadkira bu imaamul Qurtubi ci xaaj bu njëkk ba, page numéro 84 ba tey, wala nga dem ci alfawzu wa najaatu fil hijrati ila Allahi, nga dem ci page numéro 122 ba ma la waxoon ba tey. Aywa, lu ma la waxoon sànq tamit ci Ibnul Xatib, ci ni moom it wax na ko. Ibnul Xatib mu ngi bokk ci imaamu Shafii, ci mazhabu imaam Shafii. Moom lii mu la wax mu ngi ci téere bu tudd Mughnil Muhtaaj. Mu ni daal ku ñuy wax Muhammad Ibnu Ishaq as-Sarraj an-Naysaburi, moom nee na wàcceel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lu ëpp 10,000 kaamil. Moom wàccee na ay kaamil lu ëpp 10,000 defal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rayal na ko tamit ay gàtt ci gannaawam lu tol noonu. Boo demee ci Mughnil Muhtaaj ci juz bu ñetteel ba, page numéro 64, da nga ci fekk loolu. Ibnul Xatib ba tey jëlee na ci as-Subki ba ma la doon wax. Subki nee na daal saxaabi boobee nga xam ni jiit wala jaan daa mattoon ak nit mbaa mu fett ko ci seeni jamono, fekk ay saxaaba yu àndoon di tukki, nekk ab mbooloo, ñëw ba ci dëkk bëgg faa dal, waa dëkk ba bañ, ñu wut ci ñoom luñ lekk, waa dëkk ba bañ, ba mujj ñu beru dëkk, toog na la ca gannaaw dëkk ba. Yàlla dogal borom dëkk ba dara laal ko, jaan wala jiit, ñu defal ko faj lañ xam ñoom waa dëkk ba, waaye daal borom dëkk bi dana dañ ciy loxo. Ba mujj am xelam dem ci ñooñu fi ñëwoon sànq, te ñoo dem laaj leen ba xam kenn xamu ca ay kirib karab yi mën a defal borom dëkk bi balaa dee. Ñu dem ca wax leen problème bi, am ca ñoom ca saxaaba ya ku leen ni Abu Saïd al Xudri ca la bokkoon, am ca saxaaba ya ku leen ni man de mën naa koo mocc waaye da ngeen ñuy fay. Ñu waxtaan ak ñoom ba juboo ci jox leen géttu xar, gétt laa la wax de. Ñu waa dëkk ba joxe géttu xar jox ko saxaaba ya, waaja mocc ko ci fatihatul kitaab, jaan ja wàcc wala jiit ja, ñu yóbbu seeni xar. Mu ni léegi nag al imaamu Subki mu ni lu bokk ci alquran buñ ci jubloo jàng ko, mu ni lenn lu bokk ci alquran buñ ci jubloo, buñ ko jàngee jublu luy jariñ aji faatu, moo xam ñaanal ko la ko Yàlla xéewal, Yàlla yokkal ko loola, wala bu fekkee nekk na ci xat-xat Yàlla teggi loola, nee na suñ koy def mu koy jariñ. Ndaxte gannaaw fatiha dañ koo jàngoon pour mu jariñ kuy dund ku nekk ci metit, te sax kooku du jullit waaye ma ngay dund nekk ci metit, ñu jàng fatiha mu jariñ ko. Yonent bi saxal loola, te mooy jàng gañ ko jàngal pour mu dindi metit ak loraange ci kuy dund. Kon suñ ko jàngalee ku faatu pour mu dindil ko loraange, day mën a nekk bu baax.
Te sax foofu moo gën a yey. Soo demee ci téere bii ma lay bëgg a wax, te mooy Mughnil Muhtaaj, da nga ko ca fekk ba tey ci juzu numéro 3, page numéro 64. Al imaamu Sha'rani di ab suufi bu mag, bu mag a mag a mag, bind na téere bu tudd Al Mizanul Kubra. Boobu fiq lay jàngale bu ñuy méngale masala mum jël, danaan la lii bu ci wuute amee ci biir borom xam-xam yi, ci biir al aimmatul madahib, te mooy Abu Xanifata ak imam Malik ak imam Shafii ak Ahmad. Bu ca wuute amee ci masala mi, danaan la masala mi wuute nañ ci, diw sàngam ci ñoom lii la wax, fii la ko teg, diw sàngam lee la wax, fee la ko teg. Téere boobee boo ca demee ci juz bu njëkk ba, page numéro 228, da nga ko ca fekk moom al imaamu Sha'rani mu naan: madhabu ahli sunnati, yoonu ahlu sunna mooy nit ki am na sañ-sañ ci tuyaaba yi nga xam ni moo ko liggéey mu may ko keneen ku dut moom. Nit ki am na sañ-sañu tuyaaba yi nga xam ne moo jëf-jëf ja ko ko may, mu jël tuyaaba jooja may ko keneen ku dut moom. Bi maanaam mu jàng alquran am ca tuyaaba, jël tuyaaba ja may ko keneen ku dut moom. Mu ni nag jàng alquran ci armeel day waral yërmande Yàlla wàcc fa te ne fa nekk. Boo demee ci almisanul kubra ci juzu bu njëkk ba, page 228, da nga ko ca fekk. Al imaamu Nawawi di boroom xam-xam bu mag bu ñu xam, bokk ci mazhab imam Shafii, di suufi bu mag, nee na, te loola ma ngi ko wax ci téere boobu ñu wax al adkar an nawawiya, nga xam ne ay ñaan yu bawoo ci yonent bi rek la ko dajale. Nee na imam Ahmad de moo am mbooloo mu bokk ci ay boroom xam-xami mazhabam ak meneen mbooloo mu bokk ci waa kër imam Shafii di boroomi xam-xam. Ñoom day nee nañu nit ki su faatoo, buñ ko jàngalee alquran yéene ko ko, tuyaaba ja dana yegg ci moom. Ba nee na sax liñ tànn, nga xam ne boo jàngoon alquran ba pare bëgg tuyaaba ji yegg ci moom, baat biñ la tànnal mooy nga ni: allahumma awsil sawaaba ma qara'tuhu ila fulaan. Yow Yàlla, yàlla na nga yeggale tuyaabay lii ma jàng nga jox ko diw. Comme niñ koy defee ci ñaanu xatm bu ñuy xatmu alquran, allahumma balligh sawaaba ma qara'naahu, allahumma balligh, allahumma awsil, ñoo bokk lu ñuy tekki. Demal ci al adkar an nawawiya, ab téere bu yem la, nga xool page numéro 140. Ba tey ci téere boobu même, ci page numéro 137, da nga fa fekk imam Shafii an-Nawawi nettalil ko ni Shafii nee na, mook ay àndandoom yu bari nee nañ sopp nañ nit ki su faatoo ñu jàngal ko aslëf ci alquran, te sax buñ wàccee kaamil bi lépp moo ca gën. Loolu al imaamu Nawawi nettali na ko, tuxale ko ci al imaamu Shafii. Ibnu Qudaama bokk ci mazhabu imam Ahmad ca boroom xam-xam ya, téeréem bi ñuy wax al Mughni ak beneen bi ñuy wax al Sharhul Kabir, bu ca ne boo ca demee da nga ca fekk mu ni la: innal muslimina, jullit ñi, fii kulli asrin wa misrin, ci jamono june ak réew mu ne, yajtamicuuna, dañuy dajaloo, wa yaqra'uuna alqur'ana, di wàccee kaamil bi, wa yuhduuna sawaabahu, ñuy may tuyaaba ja, ila mawtaahum, ci ñi way dawlu, seeni way dawlu, min gayri nakiirin, ci lu kenn weddiwul. Ci loolu moo amoon ba Omar Sarr lekkkatu dem cabinet boobu feeñ. Moom dafa lekk ay dem cabinet, moo tax dégg nga ko ni muy waxee. Ma moom bu fekkee li muy wax nañ ko ciy fay dara, waroon na cee defar kanamam googu yi di roog ndaalu toj. Saay saay na lool te soxor, te def na réewande goo xamante ni bii taarix du ko fàtte, te dana yendu bisam ndegem du daa alku sax, ndaxte lu ñaaw li muy wax jëmale ko ci Yàlla ak yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam, Wàccee alquran ba mu mel ni soleil buñ bind di ci nett naan mburu danañ ko yokk, na muy ñàkke fayda. Bu soleil génnee ay ab bis bu génnee ñu neen mburu danañ ko yokk, na muy ñàkke fayda. Wala salaire yi danañ ko wàññi, na muy ñàkke fayda. Nu ko raw la def alquran Yàlla ji. Bu ñëwee ba tey ci beneen sëriñ bu bokk ci xanaabila yi, ñu koy Abdurrahman Ibnu Ibrahim, téere boobu ñu wax al uddatu fi sharxi al umda, moom it lii la ca wax. Amma qiraatu alqurani, bu fekkee wàccee kaamil, amma qiraatu alqurani, wàccee kaamil moom, wa ihdaau thawaabihi lil mayiti, ak may yool ba ku faatu, fal ijmaau waaqiun ala fi'lihi min gayri nakirin. Ijmaa te mooy borom xam-xam yépp dëppoo ci, nee na am na ñu koy def, ijmaa la, te nag amul ku ko mas a weddi. Teg na ca sax leneen, waaye boo demee ci udda juz bu njëkk ba ci xëtum 112, masalam 406, da nga ko ca fekk. Boo demee ci fatawa Ibnu Taymiya, nga dem ci majmuul fatawa, page juz boog xëtu wala jukkib 24, ci page numéro 30, numéro 300, jukki numéro 24, page numéro 300, lii la fa wax: man qara alqur'ana muhtasiban, ku jàng alquran jublu ci sàkku tuyaaba, wa ahdaahu ila almayiti, tuyaaba ja nga may ko ku faatu, nafaahu dalika, loola dana ko jariñ. Am Omar Sall xawma moom daal, xam nga wahabi yi toppuñu wenn yoon, toppuñu kenn. Fi ne nii lii mu doon wax dafa jàpp ni da koy séq ak ñoo xamante ni bii dañuy làmbatu di dekk di teg di dem. Ne moom bu fekkoonte ne yoroon na lii ay sëriñam wax sax lu bon bon, xanaa lu mu saay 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 ak lu mu ñàkk-ñàkk chance, bu boobaa bu àndul ci def beet dana taayee taxaw ci biir. Dégg naa te jàkka la taxaw, man seen jàkka yooyu, jàkka yoo xam ne da nga fay fanaan di fa dugal aw jigéen, nit ak jabaram di fanaan ci jàkka ji. Ay saay saay la ñuy def, yëfi jëfi caay caay rek, ay xuruut lañ rek, xird, ay xanaasiir lañ. Nde moom nde moos bu yëgul lii ñuy wax dana ci teey xanaa. Ibnu Taymiya nee na ida tusuddiqa an almayiti ala man yaqra'u alqur'ana aw gayrihim yanfauhu dalika bittifaqi almuslimin. Nee na bu sarxee ab sarax defal ko aji faatu ji, sarax boobu ñu jël ko jox ko ñi doon jàng alquran, ni ki laax boobu xanaa sa waay daa xiifub laax, laax ëpp naa xeeb de. Ibnu Taymiya de saxal na ko, buñ toggoonub laax jox ko ay nit ñu jàng alquran jublu ci tuyaaba ji ñu jox, nee na jullit ñëpp bittifaaqil muslimin la wax. Demal ci Majmuul Fatawa ci juz bu nit ba ñeent page 300 da nga ci fekk li nga xam ne moom li muy weddi daa waroon a wax ni Ibnu Taymiya waxul dëgg rek mu jeex, waaye yëgul ni Taymiya jaar na foofu. Nga ñëw ci Ibnu Qayyim al Jawziya di taalibi Ibnu Taymiya, mu ni yasilu thawaabu saairi al ibadati maliyatan am badaniyatan am al jaamia bayna al maliyati wal badaniyati ila al mayiti. Nee na tuyaabay jëf jot jaamu Yàlla la, alal kese lañ ko defe ni ki azaka, wala yaram kese lañ ko defe ni ki woor, wala jaamu gog alal ak yaramay ànd ni ki ak alal am na yaram am na, mu ni luñ ci def yéene ko aji faatu dana ko jot. Te loolu Sayyid Sabiq moo ko nett li jële ko ci Ibnu Qayyim al Jawziya. Boo demee ci fiqhu sunna page numéro 417 ci juzu bu njëkk ba danga ci fekk lii ma la wax. Aywa, boo ñëwee ci al bidayatu wa nihaaya bu Ibnu Kathir, mu bokk ci taalibe Ibnu Taymiya yi. Ibnu Kathir nee na Ibnu Taymiya bi mu faatoo, te ca kaso ba la faatoo, laata ñu koy rob di ko waajal dañoo commencé di wàccee ay kaamil ba jot a wàccee 80 kaamil ak benn, 81 laa wax, juumuma de, 81 la góor ñi jotoon a wàccee ci jamono jooju, te jigéen ñi booba ña ngay wàccee. Soo demee ci Albidaayatu wa Nihaaya Ibnu Kathir da nga ko ca fekk. Ba tey Ibnu Kathir boo demee ci tafsiram bi, ci bi muy tafsir suratu Yaasin, muqaddima bi da caa wax mu ni suratu Yaasin nee na boroom xam-xam yi dañoo wax ni ñenn nag ñoom dañu ni jàngal ko ku faatu li ñu ci jublu mooy yërmande ak barke wàcc ci moom. Léegi kon fukki boroom xam-xama ngoog ak ñett. Ma ñëw ba tey pour ñu continuer ci ñi nga xam ni daganal nañu jàngal ku faatu alquran. Am na ku ñuy wax Abu Saïd Muhammad ibnul Ansari, dafa am benn téereem boo xam ne ñu ngi ko boole ci ay téere yu bari, muul leen def ko benn téere, tudde ko Majmuatu Tawxid. Wahabi yu ni ñoo ko defar, moom wahabi la, moom waa ji. 26 téere lañ boole muul ko def ko benn téere, tudde ko Majmuatu Tawxid. Léegi wahabi yu ni kenn ku ne daanu fa jël lam wax ay waxam. Moom nag téere mi ngi ko tudde Alxizbul Maqbul min ahadisi rasul, noonu la tudde téere, mooy Muhammad al Ansari. Ba mu ñëwee ci téere boobu am na bunt bu ñu tudde baabu duaa fi salaati al janazati wa dafniha, da caa indi lii: wa tustahabu qiraatu albaqarati ila almuflixuun inda rasihi wa amana arrasulu ila axiri surati inda rijlayhi. Nee na sopp nañ nit ki bus ko robee ñu tàmbalee ca bopp Baqara ba ci almuflixuun, te bu ñuy jàng loola ka koy jàng da nekk ca bopp néew bi, am ku dem ca tànk ya wala kooku doon jàng tuxu dem ca tànk ya, tànki néew bi jàng fa amana rasulu ba Baqara jeex. Soo demee ci page numéro 434 da nga ko ci fekk. Muhammad ibn Abdul Wahab mi nga xam ne moo fondement wahabiya, am na téere bu tudd Ahkaamu Tamannil Mawti, tuxal na ca ab xadis boo xamante ni bii nee na xadis bi dañu man daxala al maqaabira fa qaraa surata Yasin xafafa allahu anhum wa kaana lahu bi adadi man fiha xasanatin. Nee na ku dugg ci armeel jàng fa suuratu Yaasin, ñu fa tëdd ñëpp Yàlla dana leen woyofal seen mbugal, ndegam nekkoon nañ ci mbugal. Ba noppeet yow mi jàng Yaasin lu toll ne la fa tëdd ci ay néew da nga am tuyaaba ju toll noona. Bu fekkee fukki néew moo nekk ci armeel yi nga am fukki yoon, bu fekkee junni nit lañ fa rob, lii jar na dem Tuuba, dem ci armeel yi jàng fa Yaasin, yéene leen ko. Moom ñooña maam Cheikh Ahmed Bamba def na ci ñoom li ñu def ba noppi, waaye nag boo ko fa defee la cay am ci tuyaaba juy dellu ci yow jar na ko di. Waaw, boo demee ci téere boobu Ahkaamu Tamannil Mawt page numéro 75 da nga ko ca fekk. Jeex na. Léegi man damay gën a gëm ni wahabi yi ay sànkukat lañ. Ñoom ñi aaye wàcce alquran xamuñu dara, yëguñu dara. Nde buñ xamoon mbaa ñu yëg ni seen sëriñ si lii lañ wax, kon duñ wuuteeg ñoom ci ñàkk kersa, ñàkk teggin bu rëy gi Omar Sall di jëfandikoo. Bu fekkee ne dañoo ñëw ci wàllu bokk-bokkloo gi, tas kaamil bi ku leen jox la jukki, loolu ni nga ko seete ci lu al imam Xasanul Basri wax ni bu nit ki faatu woon tey jii am boru koor bu mu ba bor bi mat 30 fan, bu ñu wutee 30 nit mën nañ koo woorandoo benn bis, bor ba daal di koy wàcc. Aw weer buñ ko mënee gàttal ba jeexal ko ci benn bis, kon ab kaamil buñ ko mënee gàttal ci mbooloo mu mel noonu, loola du wàññi dara. Bu ñëwee ci al imaamu Shawkaani, moom it dani Inna lil insani an yajcala thawaba amalihi li gayrihi salatan kaana aw sawman aw xajjan aw sadaqatan aw qiraata qur'anin aw gayra dalika min jamici anwaci albirri, wa yasilu dalika ila almayiti wa yanfacuhu inda ahli sunnati. Imam Sawkaani moo wax loolu, te nee na mi ngi ko jëlee ci téere bu tudd Sharxul Kanzi. Boo demee ci Naylul Awtaar ci juz u ñeenteel bi page 99 da nga ci fekk lii ma la wax. Li mu wax lu muy tekki mu ni nit ki am na droit tuyaabay jëfam mu may ko keneen ku dut moom, moo xam jëf ja ak julli la, wala woor, wala aj, wala sarxe, wala njàngum alquran, wala leneen lu dul moom lu bokk ci jëf yu baax yi di def. Giñ naa ci Yàlla ni lii ma leen di toxale di leen ko indi mu bari lool, bawoo ci ay boroomi xam-xam te ñenn ña doon ñu tedd lool, doyoon na sëkk. Bu dul woon ñaaw njort gu bon gi nekk ci wahabiyuun yi, kon wax dëgg Yàlla ñu war a nopp lu noppal nit ñi. Waaye nag ñaaw njort ak mbon moo dajaloo ci wahabiyuun yi, moo tax ñuy def lii ñuy def. Omar Sall, yal na ko Yàlla fay lim yeyoo. Omar Sall, Yàlla na ko Yàlla fay lim yeyoo. Moo bon te soxor te xeeb alquran, te xeeb alquran laa la wax moom. Am na boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Mouhamad Bakr Ismail, docteur la, mi ngi dëkk Égypte, jàmbaar la, boroom xam-xam la, ku sell la. Da daan dugg ci kaar yi te fekk na mu boroom xam-xam bu mag la, lim taalif yu bari la, waaye bu ko masaan jaay ba lam cay am, ñay sàkk xam-xam ci réew ma la koy dimbalee, wutalul boppam dara daanaka. Moom it nee na wàcceel nit ki kaamil alquran bu faatoo lu mën a nekk la. Ba ci Aboubacar Jabir Aljazairi moom yi nga xamante ni bi ci wahabi yu riir yu sànku yi la bokk, la muy sànku sànku teewul moom foofu moom wax na fa dëgg, nee na ku faatu mënees na koo jàngal alquran. Demal ci Minhaaju Muslim ba mu bind ak wax ju deejam ko waxe sax, wax joo xam ne boo ko déggee rek yëg ci ak subiyaani yëtu boo ca demee rek dégg. Mbokk yi, gannaaw wëreelu bii ma leen wëreelul ci téere yi lislaam bi yu am yu solo, yu téere yu yàgg ak yu yees yi, te téere yëpp comme ni ngeen ko gisee day seede di saxal bu leer ci ni jaadu na, dagan na ñu mën a jàngal nit ki alquran lenn ca mbaa lépp, ba pare yéene ko ko, même kuy dund mën nañ ko koo defal. Léegi li ñu war a laajte mooy kan moo tere ñu jàngal nit ku faatu alquran yéene ko tuyaaba ji? Ndaxte kat li tax ñu war koo laaj moom, boo demee ci ahlu tasawuf da ngay fekk ñu saxal ko. Ka ca jiitu mooy al imaamu Nawawi, al imam al-Sha'rani, Ibnu Qayyim al Jawziya, Muhammad al Sayyid at Tijani, Muhammad an Nazili ak ñeneen ci ulama suufiya ak sax njiit yi. Boo ñëwee ci ñi nga xamante ni bii dañ koo daganal, jaadal, jàpp ne lu jaadu la, da nga ca fekk ñoo xam ne ñoom duñu ay suufi, ay wahabiyun lañ: Muhammad Ibnu Abdul Wahab, Muhammad Ibnu al-Fayd al Ansari, Aboubacar Jabir al Jazairi, ñii daganal nañ ak ñeneen sax rafetlu ko, teg ko ci xadis bu wér bu jóge ci ndaw li Yàlla yónni woon ci ñun, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni woon: iqra'u ala mawtaakum yasin. Beneen riwaaye ba mu ni inda mawtaakum. Ah, waaye gaa yi wahabi yu ñoo naqarim xel te tëxi nopp. Léegi muskila bi xam nga fu mu juddoo mooy wahabi yi dañoo tijjil seen bopp buntu ijtihaad te jànguñu. Dañoo ubbi buntu ijtihaad, ñaari batan yépp ubbi ko langal, mu ni ŋàll, ñu ni ñoom ay mujtahidun lañ te yooyowuñ ko. Moo tax ñu tarxiis, sànku di sànkaate bu baax. Ndaxte ijtihaad am na naam, waaye nag daa am fu muy wéeru, te mujtahid daa am ay charte yu muy matal, te charte yooye yu bari la, te wahabi yi mataluñ sa sax donte lee benn charte yu njëkk. Charte yooye yu bari la, bokk na ca nga mën a ballal ab atte ci.
Ci ab texte bu bawoo ci Yàlla mbaa mu bawoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga mën caa génne ab atte. Ñaareel ba mooy texte yi ci alquran ak ci sunna yi ci aju ci atte yi, nga xam ne ay atte la ñuy wax, nga xàmmee leen, nga xam naasix ak mansuux ci alquran ak xadis. Laay joo xam ne naasix la wala xadis boo xam ne naasix la ak bopp mansuux la, nga xàmmee ko. Lugal arabiya nga dégg ko. Waaye mel ne Omar Sall nga xam ne Sall nga xam ne dara la déggu, moom ab bandi la buy taxawaalu. Li julli ñi bokk dëppoo ci atte yi nga xam ni moom ñëpp dëppoo nañ, tawaifu naas yi, al ulama dëppoo nañ ci, nga xam ko. Xam qiyaas, jàng usulul fiq, xam maqasidu sharia, xam fi réew mi toll, fi nit ñi toll. Lii juróom-ñeenti point la yoo xamante ni bii lu laaji laaji waa ji war na koo xam pour mën a toog di firi ak faram-fàcce. Waaye koo xamante ni bii dara nga xamul dara ba dara booloo jeex, li nga xam dara baaxu ci, nga attana toog di toj xolu nit ñi, di yàq seen pas-pas yi, di leen xiirtal ci dëddu Yàlla, di leen xiirtal ci dëddu Yàlla, wan ko gannaaw, wan Yàlla ak lim am wan ko gannaaw, xala sol nit ñi ci mbeddum tumuranke fi dunya wal axira. Lii moo na mooy bëgg-bëgg te mooy xolub wahaabi yu ah ñun nag wax dëgg Yàlla lii ñu wax nii moom la ñu gis, moom la ñu gëm. Te it mënee su ko randal, mënee su ko weddi, ndaxte ku la ni diw sàngam ci borom xam-xam yi te dana la ci tudd ñoo xam moom nangu nga ni ñoom ñooy sa sëriñ, nee na lii ak lii. Ak nag wahaabi yi, xam nga léegi mazhab boo ci jël ci mazahibul muslimina day yor wenn couleur di dox rek di dem, day yor wenn couleur ba mu des boobu wahaabi yi, parce que du ñu ay jullit. La mag ña doon wax ci ñoom, gone yi bu ñëwee dañu koy weddi, maanaam jëmuñu fenn, dañu gëweelu rek, dañuy gëweelu, jëmuñu fenn. Su ko defee maa ngi def lii wuyoo ko woote sama menn mbokk mu bokk ci jullit ñi sàkku woon ma def lu mel nii, maa ngi koy def ngir wuyoo ko wooteem boobu. Su ma noppee nag def ko mu nekk hadiya li jamii al muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.